Président AIS, muy association boole tariix yi nekk Sénégal, ñu taxawal ko depuis 2015. Képp ku ñu xam daanaka la ngay njëkk gis suñu xar kanam mooy défendre tasawuf ak AIS. Li taxawoon ñu taxawal ko mooy sàmm sunu patrimoine suufi bi nekk ci réew bi Sénégal, ci ndigalu Sëñ Sidi Maxtaar ak Sëñ Abdou Aziz, yàlla na Yàlla doon leer.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu jug nag ngir li fi maam yi bàyyi, nan lañ mën a fexe ba saytu ko, ba sàmm ko, ñi nga xam ne kenn ku ne réew ma nga nekk yaa ngay saytu la fa say maam bàyyi, moo xam ñu gëm Yàlla, moo xam ñu gëmul Yàlla. Xatta ba ci Arabie Saoudite la fa Muhammad ibn Abdul Wahab bàyyi, moom lañ def manhaj al wahabiyya di ko fa jàngale. Amul beneen lu ñu fay jàngalewaat lu dul loolu. Ali Cheikh ña ngi koy sàmm, nguur ga jàppale leen ci. Kon am nañ fulla, am nañ fayda. Ñun tamit réew bii di Sénégal amuñu fi lu dul Sëriñ Tuubaa, Seydi Hadji Malick ak mag ñi mel na ñoom. Biñ gisee ne patrimoine biñ fi bàyyi muy tasawuf menacé wu na, pas ci xale yi jug tey di saaga wala di ŋàññi, waaye déedéet, ay ñoo xam ne ay arabisant lañ jàngi ba ñëw bind ay téere. Lu ñun jàng nañ ko, ndax suñu spécialiste booy diine, jànguñu français, jànguñu anglais. Li ñu jàng mooy diine lañ ñu jàngal. Ñu xam ko bu wér, ñoo xam ne bind nañ ay livre dal ci tasawuf ba mat sëkk, boo ne tasawuf dañoo juum, bokkul ci diine. Loolu ñëpp xam nañ ko ci réew mi. Ba ci sëñ Maodo, yàlla na ko Yàlla guddal fan, Maodo, sëñ Maodo Alaaji Abdou Dabakh, ba ci démb def na déclaration boo xam ne ki bind téere boobu tudd na turam, jaar ci, xëy na rajo boo ko may du ma ci tudd, jaar na ci moom wax ne ba mu koy bind ba agsi ci ba ci góor gi sëñ Abdou Dabakh la mu ci waxoon.
Waaye tey de ñu ngi doon waxtaan ci audio yi yaaram.
Waaw, ci la
ak manifestation bi yooyu.
Waaw, ci laay ñëw, da ngeen may tuuti rek ma ñëw, ndax li wax lépp ñun ñii ñuy AIS, ñun ñuy liggéey, ñoo nekk ci terrain bi di liggéey. Loolu bi mu amee, loolu xëy na mën naa bref kon mu jàll. Ñun ñu ñëw gis loo xam ne lépp ñoo xam ne ñu ngi jug dañuy wax dañuy màbbu tasawuf. Saaga du dara parce que takkul fenn. Dafa am lu gën a garaaw saaga. Saaga takkul fenn, mais li gën a garaaw saaga, li ci gannaaw saaga yi mooy ki tax ngay saaga, noo ko jàppe, noo ko considéré. Sëñ Tuubaa ma nga ñemee tudd turam di ko saaga, noo ko considéré Sëñ Tuubaa, noo considéré Sidi Hadj Malick, noo considéré Ma Abdoulaye ak Cheikh Abdou Fouti Tall. Yéen a koy oyofal de, wa tahsibuna hayyinan wa huwa inda Llahi azim. Yéen a koy oyofal, fekk lu rëy ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax xas rek, ŋàññi rek, gis nga xisatu, maanaam xisatu ifk muy Sayyidina Aïcha radiyallahu anha, Yàlla damay wax julli ñi naan leen wa tahsibuna hayyinan wa huwa inda Llahi azim. Donc lu garaaw la, saaga rek garaaw la, waaye lan moo nekk ci ginnaaw saaga yi? Ndax jàppe nañ Sëñ Tuubaa ab jullit, ndax jàppe nañ Sidi Hadj Malick ab jullit, ndax jàppe nañ jullit, loolu ñun xam nañ ko. Ñi nga xam ne tamit ñi ngi dund tasawuf ak ñi ngi dund ci beneen loo xam tasawuf xam nañ ko. Donc doctrine bi nga xam ne moo poussé xale yi bañ jug bay saaga ñooñu nga xam ne jàppeetuñ leen ay jullit simple, waxuma la ak nitu Yàlla, waaye jàppuñ leen jullit sax bara fal, dañ leen jàpp ñu yàq ci diine. Saaga yi commencé wu tey de. Ñun au niveau AIS, kuréel gi ñu boole muy tarix yi nekk Sénégal yëpp, diggal ñi may dégg, intérieur yi ñi may dégg, depuis 2016 biñ commencé ñu ubbi seen groupe WhatsApp, dañuy provocation lañuy def, tooñ. Dañuy ubbi ay groupe WhatsApp tudde ko alxuraan ak sunna, yuy tudde ko yeneen ak yeneen, ay compte YouTube. Maa ngi leen yebal compte YouTube yi, bu ngeen demee day fekk ñu tudde ko alxuraan ak sunna, di jël photo yi nit ñu baax yi ñu nekk Sénégal, muy Serigne Touba, muy Sidi Hadji Malick Sy, muy Ma Abdoulaye Niass, muy ku man ak borom xam-xam bu ngeen fi gis. Groupe WhatsApp bi la ñuy jël ubbi ci, dugal ci waxtaan woo xam ne nit ki def na ko, ne kaay leen dañuy dajji bidaa dafa war a jug, mooy tarixa dañu fa war a jug. Nit kooku ñu koy wax luy mel xeme, te kooku làq na bu yàgg te làqu njëkkee. Bu ko defee daal di dugal seeni commentaire, kenn ku ne commentaire. Ña nga xam ne xëy na yar ba nekku ca ñoom te ñu bokk ca ñoom, nga xam ne dañ leen a boyal, ñooñu bu ñu amul xam-xam li ñu naan faaqul shay laa yu'tihi, te ubbil nañu aw yoon, ñooñu la ñuy def mooy ŋàññ ak a saaga ak xas, wala yes billahi taala. Mais ñen ñu leen ubbi porte ba ñuy def lu mel noonu mooy ñoom seen jëmmi bopp ñu jublu wax ne dañ fay war a jële maanaam tasawuf, ndax tasawuf bidaa la, ahlu shirk ahlu hawa lañ ko gis ngeen suñu bakk si la. Bu ngeen toogee ci rajo yi di wax, jàpp leen na xel ne junni doomi aadama yoo xam ne li ngeen wax dëgg la, ñoo leen gën a xam, am na ñoo xam yéen leen gën a xam, am na ñoo xam ne ñoo maanaam yéen a yem même niveau. Nit ñi nag dañoo toog seen biir kër, am lu leen naqari, am lu leen ne metti lool, loo xam ne waxuma la dégg gi rek, waaye kenn image yu doon ni ci kaw suuf ne réew mii di Sénégal danañ jëmee dem ba tudd turu Serigne Touba, turu Sidi Hadj Malick, teg ci la ñu def. Bu ko defee ñu oyofal ko ne ay saagaan daal ko sànni. Déedéet, même xas, xasbu ak sabbu ak chatmu, lu ci ne l'islam am na lu mu ci digale, lu ñu ci war a duma, lu ñu ci war a yaraat. Tey ji acte sharia bu fi amoon dafa am lu ñuy dumaat, am lu ñu yaraat. Même ba ci loi yi àdduna yi, képp koo xas wala nga saago, diffamation bu ñëwee ba dañu war a dañ ko def ci yow. Mais waxuma loolu, waxuma saag yi, waaye ki ñeme jàkkaarloo.
Ñu mel noonu nga ne ci bidaa lañ nekkoon, shirk lañ nekkoon, boyal xale yi ba xale yi dematuñ. Man gis naa ko, am na ci ñoo xam ne seen i kilifa ci ñoom dañuy daal ci kaw seen i kilifa. Bërki dem dal na benn émission ma kenn ci ñoom koo xam ne seen borom xam la, ñu nekkoon faj di def waxtaan, mais am na lu mu laal ci tasawuf rek ne tasawuf day ilmul axlaaq, mais seen i xale ñoo jëlaat seen i borom xam-xam dal ci kaw kooku dal yoo xam ne kenn mënu ko wax, ndax nee na wukutu tasawuf, ndax tasawuf dafa nekk lu bon. Kon mbir mi nekku ci ay saaga kese, mbir mi li ëmb saaga yi ak li tax xale yi saaga, loolu mooy doctrine bi nga xam ne tey jii moo tax ñuy wax. Kon loolu mooy li am. Ñaareel bi, ñun ñii au niveau de l'AIS, marche bii maanaam convergence taxaw na mag bi ñoo ko def. Kon la alxuraan doon wax naan wala tabxasu asyaa'ahum, nit sax bu jugoon am lu ko naqare am na ci plein droit. Kenn wuru koo tuutal la muy def, rawat na ay kilifa, ay magi jëm. Sëñ Maodo si Alaaji Abdou Dabakh dafa woote ci marché bi ne dem leen, bu kenn sànni, bu kenn xas, bu kenn def dara, waaye naqarlu leen li nga xam ne yëg nañ ko te mu nekk loo xam ne depuis 2000 ba fi góor gi nekk lañ bindoon téere bu mel noonu. Donc kon ñun ñii avant ñu def marche bi 2017, waa digg nga bi di ñëpp nga may dégg audio yi bi ñu ko yoree nga xam ne ñun ñoo tax gannaaw yàlla audio yi tasaare, ndax audio yi buñ neexal ñu tasaare ko, bu fekkoon ñu dëgg fitna war ñu bëgg ay lañ, parce que li ñu yor ci groupe WhatsApp kenn xamul toll. Mais xale yi nekk ci groupe WhatsApp ak yi nekk nañ la woo laaj la, ku la ci woo laaj la dañ naan waa AIS ne bu kenn partagé audio yi. Bi nga xam ne groupe WhatsApp yi ñoom ubbi nañ ko, muy salafis yi ubbi nañ ko, ne dañuy dajji bidaa, dañ fi jëlee tarixa, jël waxi mag ñi di def provocation, ku mu mënti doon teg nañ say wax dal ci sa kaw. Am na ñoo xam dem nañ ba ne sëñ Fallou Mbacké ak sëñ Babacar Sy ñoo trahir ay espèce de, yàlla na ci yàlla jégal, esclave la ñoon. Yàlla na ci yàlla sa borom jég, te lépp ngi fi. Audio yi du kenn nit de. Audio yi téeméeri audio ay ak fukki doomu aadama yu wuute, ñoo xam ne olof njaay lañ.
Sëñ Maam Cheikh, lan la ci wa maanaam yoon wax bi ngeen demee police, ñoom lan lañ wax?
May ma tudd 2000 bi ñu demee, maanaam sëñ Cheikh Ibra bu sëñ Muntaxa mii tey ak sëñ Kosa Mbàkke bu sëñ Muntaxa ñi may dégg. Ñun dafa am suñu autorité fu mu yem. 2016 bi ñu commencé def lu mel noonu, comme Touba moomu gën a jege, damaa ñëw wax leen ko. 2017 bi sëñ Kosa boole maag sëñ Cheikh Ibra, sëñ Cheikh Ibra ñu ànd maag moom ñu may dégg ba ci ministre de l'intérieur. Ministre de l'intérieur boole ñu waa dikk. Ñu dem, bi ñu demee dikk, audio yi njëkkoon du audio yi de. Audio yu bari la, ay différentes voix ñoo xam ne sant Sénégal ñu xam leen bu baax a baax ak groupe WhatsApp yi ubboon. Ñu jël loolu, ministre maanaam waa dikk nañu def leen ko ci clé USB, indil ma ko, ma jënd clé 2 giga, xëy suba def ci lépp li mu war a doon muy 2017. Xëy suba ànd ak sëñ Cheikh Ibrahima ñu dem yóbbu ko, ñu def plainte ci turu AIS ak ñi ci nekk ñëpp. Ñu ne na ngeen ñu photo groupe WhatsApp, ñu photo groupe WhatsApp bi, photo profil, photo lépp, jébbal leen. Ñu toog 15 jours, ñu woo ma ci turu AIS, ñu ñëw ba benn ajjuma, investigateur criminel bi nekk ci wetu jàkk si Amadou Fouti Tall, foofu la ñu woon. Ñu ñëw, ñu defaat enquête, gën a leerluwaat, bindaat affaire yi. Keroog fa laa nekk 10 heures ba 17 heures ci ngoon. Muy 2017. Ñu jox leen lépp ne leen aywa. Li tax ñuy marche laa lay wax. Gis nga buur heure bu deful la mu war a def, nit ñi danañ jug. Mi ngi mel ne syndicalistes yi wala enseignants yi wala ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne kenn ku ne la la yàlla féetale yaa nga ca. Heure boo la ngay jàmbat buñ la ko defarul, am nga plein droit, constitution moo ko joxe, nga génn lii kat defaluñ ma ko wala lii dañ ma ko war a defal. Rawat na muy marche pacifique. Kon 2017 bi nga xam ne def nañ moom, jox leen ko seeni loxo ba nii may wax ak yow nii, compte YouTube yi ma ngay continuer dox, compte groupe WhatsApp ma ngay continuer dox, lépp ngay continuer dox. Loolu nag moo leen may ñu mammuwaat tey ba lañ defoon daaw jéeg ñu xeeb ko, defaat audio yu mel nii. Audio yu mel nii bi ñu ko defee, ñun dañu ko envoyé. Ñun dañoo wax ne askanu Sénégal ak groupe WhatsApp yi nekk, ndax ñun dañu ko gérer suñu loxo. Ne képp ko xam ne gis nga, am na ñoo xam ne sax xamuñu, buñ gisee lu garaaw dañu koy envoyé au bureau, au niveau de l'AIS. AIS ndax dégg ngeen lii ak lu mënti doon. Moo tax lu xew ci réew mi ngeen gis ne ñun ñoo ci njëkk wax, parce que information ñoo ko njëkk jot ku mënti doon, parce que nit ñi ñun lañ gis ñu nekk ci terrain bi di liggéeyal mag ñi, di liggéeyal tasawuf. Moo tax lépp lu am ñun lañ koy envoyé. Am na loo xam ne sax ñoo ko njëkkee, maanaam du ma tudd ñeneen, waaye ñoo leen ko njëkkee. Donc loolu bi mu amee, ñu envoyé waat ñu audio yii nga xam ne moo gën a garaaw fuuf, wal yees billahi taala, ci ay différentes. Am na ñoo xam ne yëmu ci ay saag kese, xasida Sëñ Tuubaa lañ jël di mokke di reetaan. Te damay wax ne saaga taxul fenn, waaye li gën a garaaw li tax nit ki saaga ba jàppeetu nit ki ne ab jullit la, ab yéefar la ko jàpp, wal yees billahi taala, loolu moo ma ta wax.
Jërëjëf.
Donc kon nag bi ñu defee loolu 2017 ba 2019, affaire yi gën a takkarnaase. Bi ñu joxaatee audio yi, démb ci benn groupe WhatsApp wala benn compte YouTube ngeen fekk fa audio yi, parce que ñoo ne bu ko kenn tasaare. Waaye nag ñii ay kilifa di ay responsable, te yàlla yonent sax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ñooñu nga xam ñoo suñu kilifa ak ñeneen, ñooñu ñëpp dem nañ yëgal leen ne leen 2017 kat lii lañ liggéey, ba 2016, 2017 ba nangam. Waaye dafa mel ne mbir yi dafa gën a takkarnaase. Suñu kilifa yooyu Ànd ceeg ñun li ñuy def. Gis ngeen kilifa yu mag, sëñ Maodo Alaaji Dawa mën naa tudd sëñ Bass Abdou Khadir, keroog bi ñuy dem di def, avant ñu def marché, këram nañ dem ba mu déglu audio, mu ne ànd naag yéen à 100%, ndax lii boobu ba léegi ñu ko naqar kenn mënu ko faj. Mi ngi may dégg. Sëñ Abdou Samad bu sëñ Souhaïbou, sëñ Amsa bu sëñ Abdoulaye, ñii ay kilifa lañ, ñëpp ànd ceeg ñun. Sëñ Mamour Baye Mamour Niass bu sëñ Issa Ibrahima Niass bu sëñ Mamour Niass bokk, mi ngi may dégg. Sëñ Ibrahima amul benn kilifa tarixa ku ci àndul. Am na ñoo xam mënuñu déplacer ñëw ci marché bi, waaye am nañ lu leen naq, am lu ñu leen mett. Donc nag marché jàmm la. Kenn marché toj, kenn marché def dara. Marché bi dañuy tiim réew mi ngir bëgg état du Sénégal mi nga xam ne lu kaddu bu leen xeeb kaddu. Rwanda gi kaddu moo ko taaloon. Wala yeesu billahi taala. Ci rajo lañ toog di animé, am ko wax lu faux pas, maanaam gën si judd. Foo gis réew yu tàkk kaddu moo kat, rawat na ay saak ngañ. Xëy na Sénégal yàlla mooy may ak dal, may ñu maîtrise, mag ñu yar nit ñi ci tolérance. Waaye nag li Olof Njaay naax ku ne dooma ko topp fa ñu dem daa soriwul. Te am na loo xam ne bu ko attaché saafara wut, wala yeesu billahi taala, nañ ko saafara seen bopp. Ñun marmet buy baax lay doon, ñu koy ubbi ndànk-ndànk rek. Kon nag état du Sénégal, yéen jégg na leen, yéen waxuñu génn, état du Sénégal la ñuy waxal. Na tiim réew mi di Sénégal. Na ndax pétrole dugg na fi, gaz dugg na fi, te lii ñu gis mu yeesu billahi taala mu am bu commencé tas ci askanu Sénégal, xeex mën na fem. Kon nag képp ku taxaw di cautionner loolu, wala nga taxaw nan jëru ko wala def ko nangam, damay jàpp ne yow yaa bëgg indi réew mi Sénégal di fitna. Fi may jeexale mooy bu duggoon ci néeg, fekk néeg ba lampe sondel ñu teg ko ci palaat muy leer, nga dugg ci néeg bi fekk lampe sondel bi daanu, nga gis ko mu wóor na lii boo ko yëkkatu mën naa lakk lafal maanaam sër maanaam dara bi, nga daal di génn, daal dem ci ëtt ba toog di waxtaan. Mais bu néeg bi tàkkee ne la wóor na yaay responsable. Waaye boo yëkkatoon lampe, boo yëkkatoon maanaam sondel bi teg ko, maanaam xëy na néeg bu tàkk, waaye boo ko bàyyee noonu bu tàkk, ëllëg yaay responsable, te buñ ko nit ñi xamee dana la mere. Kon lii raam ci ñeg bi li jëm, wala yeesu billahi taala, moo taal Mali, moo taal Niger, moo taal fu mu mënti doon. Koo gis mu koy cautionné rek, damay jàpp ne dafa bëgg réew bi di Sénégal. Ndax wala yeesu billahi taala li ñuy xeeb, wallahi la ansi bu kon ne réew bi dana tàkk. Kon kuy xaritu Sénégal wala ku bëgg tinu Sénégal, da nga wax ne yéen ñu koy def dañoo war a dal seen kaw, ku mënti doon saa ku mënti doon. Fii ba fi ñaar ñooñu, benn murid ak tijaan biñ fi doon def li ñuy def, ñu dañoo jug, Aly Ngouille Ndiaye mi ngi may dégg. Ñu ñoo ko porté. Ñu jàpp leen, tëj leen. Tëj leen ñoom ñaar ñëpp, ñu tëj leen. Aly Ngouille Ndiaye mi ngi may dégg. Donc ñu mënuñ ko ci kenn, waaye nag li garaaw mooy salafis yi saaga seen docteur, lan moo ci nekk ci ginnaaw bañ mën a jàkkaarloog Sénégal yëpp ne leen da ngeen di bokkaale ahlu shirk ahlu biddaa, te loolu ñëpp yaakaar naa ñëpp dégg nañ. Kon réew mi Sénégal bi bëggee jàmm, nañ dund jàmm ak salaam. Kenn ku ne lii état laïque la ñu wax, état laïque ñoom des fois dañ ko wax, bu fekk état laïque lañ nekk, liberté culte daam. Kii jaam aw nag sax sa ñëw taxaw di ko xasa ko ngañ, waxuma laa koo xam ne ma ngay jaamu l'islam, nga ñëw ne kon diine ji waaw ñoo ko bokk, boo ci dugal la ci war a dugal, déedéet, amoo ci droit bu fekkee état laïque lañ nekk. Même bu doon l'islam dafa am kilifa yu fi nekk yoo xam ne war a àtte, waaye provocation ak tooñ gi métti na te doy rawaat. Ku ci waxut lii yaa ngi wax leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi barakaatu. Jërëjëf sëñ Maam Seex, ñu ngi koy jaajëfal baax, di ko masaw ci itam coono yi, di ko jégalu bu baax a baax itam. Dégg nañu fi nga xamante ne itam foofu la waxee.